Limousine ba dama cee def woon jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ba may joxe limousine ba ma dindi xaalis bi, ci lañ ko liggéeyal. Kurus gi ma yoroon ba ñëw sa kër ci lañ ko liggéeyal. Jaaro yi ci lañ ko liggéeyal. Maanaam ñëppay sant. Dem nañ la in shakartum la azidannakum. Ñun bu jàpp ne dina ñàkk dara wala dara jomb nanu te xaaral ba réew mépp nga xam ne ñetti oto yoo seen benn ba nga gis ñu bind ci jërëjëf Borom Tuubaa, ñu xool ndax développement bi day dem. Gis ngeen fële ca Nigéria, nga xam ni des fois pétrole bi day génn bay tàkk ci àll bi. Am loo xamante ne bii waaye mu génn bay tàkk te jariñoo woo ko itam. Fi mu toll nii dafa am loo xamante ne bii naar yi gis naa leen ñuy def loo xamante ne bii gis nga bu fekkoon man Modou Mbacke mi wala kenn moo ko dugal ci ay kiyam. Naar yi da ngay gis ñuy ñaan rakk bi mujj ci naafila, rakk bi mujj da ngay gis ñuy ñaan bay ñaanalaale te julli gi des na, bay ñaanalaale buur ak doom ja. Te gis nga fi mu toll nii ba doon taaye fii tuddaale ci ku tedd ki rek nga gis ku ko interprété neneen. Fi mu toll nii tahiyatullah zakiyatullah tayyibatu asalaamaaleykum ñu ca Ibrahima nanga fi mu toll boo ci tuddaale woon ko tedd ki rek nga gis gaay day bokkaale. Waaye ñooñu ca tudd nag te ñu di ay nit. Mais xoolal diggante Ibrahima, xoolal diggante Ibrahima ak Muhammad, Ismaila, Isaaqa, Yaquba, Ayuba, yonent yi nekk ci diggante bi yëpp. Waaye ca Ibrahima la ñuy wax allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Mais pourquoi pas Ishaq ak Souleymane ak Yaqub ak Daoud? Ah, ci càllala gi lañ bokk ulul azmi. Waaye ñoom ñëpp ñu fab leen ci benn mbir, jubali ca, waaw, jubali ca ka Yàlla wax ko. Ah, waaye yooyu daa mat di lijjanti, yooyu daa mat di lijjanti. Sëñ Moulay Bousso dafa ñëw ci kër gi, juma jàkk ji ci kër gi Touba, fekk xale yi dafa nataalu ko tedd. Ma ne ah, yow de mbusoo bi di jàkk ji moom, mu ne ma kii de mën naa nekk fépp te am mbusoo bi la, te mbusoo bi yi moom, mbusoo bi ñoom du ñuy daanu kat, nekk ñu juyoo ay daanu kii, mbusoo bi du daanu. Waaye ba ma ko nee ah du am na sax tamit benn mbusoo bi, waaye ba ma ko nee ah nataal bi de ku tedd ki de, mu ne ma kii de mën naa nekk fépp. Wala ma man nag am na yoo xamante ne bi man ku tedd ki Ahmadou la may wooye, Ahmadou Moodu moom bu ñu naan Moodu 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 moom wax wolof la rek. Waaye nag sama ñaari baay yi Moodu lañ ma daan wooye ndax ay kaw kaw lañ moo tax ndaayaan ak kii Nóoré Moodu Mbacke Moodu Moodu rek lañ ma daan wooye. Duma Afaan Moodu la ma daan wooye, Ndaayaan Moodu la ma daan wooye. Waa kër sëñ Moodu Awa Balla ñoo ci dugal kara bi rek. Waaye nag ma jël kara bi nga xam ne nag ci kaaf wa raa wa alif ci sama fulla bi nekk Lion, parce que kara dafa am ñaari kara, benn bi sommeil la, benn bi lion la. Man nag bu lion bi laay préféré, ndax bu lion bi mooy 221, mooy indicatif du Sénégal. Man kara boobu laa indicatif du Sénégal, kara boobu laay nangu ku ma ko wooye. Xam naa ni nag jataay bi damaa bëgg ñu taarixal ko, wax naa la ko ci biir. Tey la 10 fan ci weeru Ramadan, di 28 fan ci weeru nasaraan, di symboliser xurufi Touba. Touba 28 la, Touba 28 la, 28 10 38, donc 3 plus 8 di 3. Ah, xam nga moom daal na ñuy dund àddina rek, ci xol xol rek mooy ñëw ba alxames barki démb. Ndax man bu may jàpp ndoxum aynu laay jàpp, ci sangu naan ci ndoxum aynu. Aynu mooy aynu mooy suñu zam-zam. Aynu mooy teen bi ci jumaa.
Mooy sama zam-zam, moom lay jàppe. Léegi nag barki démb ñaare bala ma cee jàpp damay guux benn guux wan na. Barki démb ma def ko ci alxames bi, guux ko wan ko. Waaw, man leer na ma ni sama koor yàquwul, ndax sama zam-zam laa wan. Non, non, sama koor yàquwul. Bon, ah, sama koor yàquwul. Wàlliyu day defar lu café diggante bayna al ASR wal maghrib laa la wax de, diggante takkusaan ak gee. Wàlliyu day defar café, fekk Moustapha Bakhoum mais woor, mu ne ko kii musal ma ba xam saf na suukar mu te daa woor, mu mus làqamti ko wan mu ne ko saf na wala saful, continuer kooram. Loolu de wàlliyu daan na ko. Man nag du ma wàlliyu, ab donga laa, waaye daal sama koor yàqu.
Waxtaan bi am na solo, jàngal nga nu lu bari ci biir waxtaan, ci kóllëre, ci diine, ci mbokk, ci yar. Nga jàngal nga moom nga nu jàngal. Te it dafa am ñoo tudd, gis nga ñii nga xam ne damay liggéeyandoo ak ñoom, ñoom kenn maa ngi leen di gërëm bu baax, ñu nekk ci bërëbu liggéeyukaay ba di ma jàppale bu baax nag, doon samay xarit nag, parce que boo dee xool ni ñuy defee émission bi doo xam ni man mii maay kilifa bi, parce que yenn saa yi ñu dem ba waaw. Jërëjëf. Di ci gërëm it ñi nga xam ni sama soxna, waaw, maa ngi ko ciy gërëm bu baax, parce que moom it taxawu na ma, jàppale na ma. Di ko ñaanal njaboot gi mu ci am, Yàlla ko Yàlla barkeel. Mamadou bëggoon naa ñëw, mais bëñ baa yëngu, rakk bi moom bëñ ba moo yëngu. Waaw.
Bëñ boo xamante ne bii, ndax ku tedd ki boo dee settantal ay waxam, boo amee douleur, doo kii, doo sawar ci comprimé li ko tubaab yi faje, doo ci sawar. Ndax moom dafa wax ne garabu tubaab, moo xam piqûre la wala yi xew nii, wala comprimé wala yooyu, du jëm ci jëmmam, du jëm ci jëmmam daal, du ko jëfandikoo. Léegi nag bu la waxee loolu, da ngay defe ne daawul feebar, te du loolu. Maanaam métit bi da koy muñ, douleur bi da koy muñ. Léegi nag sama alxames yi barki démb bi, nga xam ne sama xel sax nee na yar ni waaw, bu fekkente ni bëñ bi daa continuer ñëw ba bekkaay ñëw ba mënumaa wax nangam ak nangam, ma koy allahu xayru man shafa rek, man hada wa qad shafa minhu jaani shifa min kulli daa muqaddari. Waaw, waaw, ndax itam borom a ko wax. Lam yanhu nii wa laysa yanhu jasadi daa tabibin aw azan aw mufsidi. Moom yaramam la wax. Waaye bu la ko waxee da ngay defee ne du feebar, fekk dina feebar, day muñ mettit wi, da koy muñ. Fii Jal Jóob bala te bu ñuy tëb rek dugal ko fa, ay ràbb lañ fa def, ay ràbb lañ fa def. Maanaam dafa doon koo xam ni waaw, wan na ko rek professeur, da nga koy wan na rek. Moo tax am yoo xam ne doo ko bëgg a nettali, am na yoo xam ne doo ko bëgg a nettali ndax day diis, day diis. Waaw, koo xamante ne bii 5 at yoo xam ne kenn xamul ci lu mu nekk, 5 at yoo xam ne mooy defal boppam lépp, dajalay mat, mooy defal boppam lépp rek, lépp, lépp. Moo tax ñaare da ngay tàyyi sax di def lu dara, da ngay koy bëgg a defal sa bopp. Da nga bu sa xel demee ci moom rek. Tey nag lu ko waay liggéeyal fay na la, lu ko waay defal fay na la. Waaw, te nit ñi dañ dul seetlu, waaye tubaab yi ànd naa ak ñoom, waaye dañoo soppi ko ay taalibe te yëguñu ko, parce que bagage yi moom du ko bàyyi fenn, te faaw ñoo koy yor, ñoo koy yenu. Bagage yi day bari, téere yi day bari, te faaw yaa ko yenu, te ne da nga koo jàpp. Ñu bari duñ seetlu lool. Waaw, maanaam fi mu toll, fu mu jëm, benn bagage du des fa muy nekk, fañ ko jëmale la bagage yëpp yi jëm, te bagage yi dafa bari te ñoo koy yenu.
Ñoom ñu ko jàpp.
Ñoom ñu ko jàpp.
Bi nga xamante ni bii war na dellu si, bi mu xëyee di defar bi ay ginnaaw fajar muy defar ay bagage am ak yooyu, ki ko doon serve, ki ko doon kii garde, da doon ree. Bi mu ne ko tey laay dem, tey laay kii, bi mu ko nee jeexal naa fi, da ko doon ree. Ah, te fekk yonent bi ñëw na ba wax ko li mu ko wax bu yàgg. Wóoluwul lu dul ki ko doon ree, wóoluwul lu dul rek ñu woo ko, jox ko instruction ni ko waaw, train bi waru ko fee bàyyi, saxaar gi waru, bateau bi waru ko fee bàyyi. Te moo tax man bi ma amee ay doom yoo xam ne ay français lañ, dégguñu wolof. Seen yaay du tubaab waaye dégguñu wolof. Kenn kii ku ma tudde ku tedd kii, mos naa ko wax ni ko je suis trop fâché. Mu ne ma faut pas dire trop. Mu ne ma ne ko très très fâché. Xaadim, ma ne ko je suis trop fâché. Mu ne ma faut pas dire trop. Waaw, waaye bi ma xamee ni ku tedd ki bi ñu ko naree yóbbu dañ ko wutal kayiti français parce que boobu amul d'identité. Waaw, boobu amul pièce d'identité te du mënut a voyager noonu sans papier. Ba ma xamee loolu nag laa féex. Ba ma xamee loolu laa ni firaax, laa féex. Waaw, te xoola ñoom Xaadim tubaab ak ñoom Maam Thierno tubaab ak ñoom Modou tubaab ak ñoom Babacar, signes yi nga xamante ni bii ci talibé français yi lay doon. Waaw, te ku ma ci ne tëddal ma rendi la nga tëdd. Ay signes la yu muy wane. Waaye mbir yi sax egseegul. Bu ma sañcee fawxal jabal ba jàkkaarloog ñu weex ñi, ba communauté bii ma lay wax taxaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Itam bay ba ngeen jàpp ni yow Fadama ak yaag boor ak yéen ñëpp, bay ba ngeen jàpp ni moom ay porte parole yi communauté universelle bi ngeen, yéen ñëpp, bay ba ku nekk, bay ba ngeen fabu, bay ba ñëpp fabu. Kee moom a koy coordonnel, professeur ñaa mi doon moom ab professeur la, waaye moom day xaalu. Waaw, moom mooy doon coordonnateur bi. Waaw, waaye nag lépp ñëpp la, ndax irham jami al wara jee ko waral. Ku tedd ki pour ñëpp la. Wirdi yëpp la boole def ko benn wirdi, tudde ko almaxuuz. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko fekk Sarsara yóbbul ko ko, ne ko sa borom, ci sa borom la jógee. Wirdi yëpp nekk ca. C'est le fédérateur, c'est le sauveur.
Sëñ Xaadim mi.
Waaw.
Am na xew-xew bu muy waajal ca Géejawaay.
Géejawaay.
Yow mi nag la ko tudde, sant sëñ Fàllu la.
Kañ la sëñ Fall?
Mu de bii 4 avril.
Xaadim moom la ma umu doon wax.
4 avril. Waaw, 4 avril mi ngi nii. Moom xarit, taalibe la ci, xarit la ci maam Thierno tamit, sa doom, sa njaboot. Moom mii ci njaboot gi la bokk. Moom it ndeysaan sama jarbaat la nag, xale bu baax la.
Ban date la?
Le 4 avril ca Géejawaay la koy defee.
Waaw, ana Ahmadou.
Waaw.
Waaw, na ngeen ko wutal gileem. Waaw, na ngeen ko wutal gileem.
Dégg nga, jërëjëf Mbacke. Alaaji Papa Dieng nag.
Xam nga gileem du yàpp wi.
Waaw.
Al ibr du yàpp wi. Gileem dafa am lu mu gileeme. Moo tax koo ko jox ci xewam rek ba mu xam ne bokkut ak gileem yii ñuy joxe, déedéet.
Waaw, ma bëggoon Alaaji Papa Dieng sànni ci ñaari kàddu sa xarit Alaaji.
Waaw, jox ko. Waaw,
Jërëjëf Mbaye. Sëñ bi ngi lay gërëm bu baax a baax, Mbàkke Balaay sa, ndax sa waxtaan boo ko doon def 8 fan,
Sama tur yëpp général Bamba ma ci gënal ginnaaw Ahmadou ji.
ku toog du yàkkamte, di lay déglu ba nga pare, ndax di nga ko jàngal xam-xam, di nga ko jàngal yiw, di nga ko jàngal baax. Askanu géwél nag dañ ni koo ci defal ñëpp nga ko defal, ndax li nga defal Bécaye ñun ñëpp nga ko defal, ñëpp géer lañu.
Ñëpp ay géer lañ léegi, ñëpp ay géer lañ ba ñëpp ay géwél lañ.
Billaay dëgg.
Géer ak géwél, ñun ñëpp fi ñu toll ñun ay géer lañu, ay géwél lañu ñun ñëpp.
Kon sëñ bi li nga defal Bécaye ñun ñëpp nga ko defal, géer ak géwél nga ko defal.
Continue.
Li nga wax moom li koy firnde mooy Bécaye du ay géwél rek la am, li ma am ci ay giir sax moo ëpp li ma am ci ay géwél. Ñuy gërëm nag soxnaam si toog di mbaaya, ndax buñ nee diw baax na nañu xalaat soxna sax dina def ba def lu Bécaye yëgul. Kuy xaritu Bécaye am na cër bu mu la jox boo xam ne sa digganteeg moom la boolewu ci sax Bécaye, ba foo ko gis fonk ko, mu jigéen ju baax. Lu Bécaye am ci àddina 80% moom la, du fàtte dara, lu lay xalaat te lu baax rek lay dox.
Yow boo amee doom na sa xel dal, day baax.
Incha Allah.
Ndax say jikkoo baax.
Mbaye Mbaye.
Man Façon yu jeeg bari naa, jeeg yu ma xam bari naa, ay jigéen ñu ma xam, mais gis naa ci yow ay jikko yu rafet a rafet a rafet.
Mbaye xaritam.
Ne lay ñaanal
Amiin.
nga fekke lépp.
Amiin Yàlla.
Ndax man Bécaye sama xarit la, waane fu ma egg ak moom yow la.
Dëgg la.
Saa yoo ma ko meree mbaa mu def ma lu ma xat, yow lay xalaat, baal ko. Ndax Bécaye ku nekk ak moom il faut nga muñ, ndax jëlul àddina pour dara. Wante yow sëriñ bi kontaan nañu lool lool lool, ndax lii nga ñu defal da ñoo sagal. Sag bi ñu sagal amuñu sa pay te amoo jot. Billaay dëgg la, billaay moo ko wax, billaay dëgg la, billaay dëgg la. Xam nga ni nekk, xam nga ni nekk. Billaay dëgg la, billaay dëgg la. Ndax juddu bi nga am ak xam-xam bi nga am, bu la neexoon nga mel neneen, wante koo nekkal teg nga ko sa niveau. Ñi la wër ak say taalibe ak ñi ngay àndal, tegoo leen jaam, nekk seen buur, nawle nga leen teg. Man li ma sopp ci yow, li ma man li ma seetlu ci yow bari na. Mu Cees. Kon sëñ bi yow da ngay dalal seen xel, yokk suñu yaakaar ba pare jox ñu xel mu dal. Bi may nuyu bari naa bu ne man sama jabar dafa ma ne Mamadou Kara ma jox xanaa soxla ma ko mbiri montre bi sax gisu ko tax na rek yaa
Xanaa boo demee danga koy tas tas moom.
Wante Mbacke Balla, billaay, wante li yëpp li ko waral mooy Bécaye mii ku jar a ñaanal la, ndax Bécaye li yëpp moom la. Man mi dem noonu du ma waxte ci rajo, du ma waxte ci télévision, kenn mënatuma wax loolu ci télévision, moomu ci dugalaat. Gis nga maa dégg ci télévision barki démb rek nga ma gisaat,